Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Bismillah, mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel du ànd ak ñun di bànneexu ci diwaanu Fulkul Masxuun, fu ngeen mën di nekk, dellusiwaat nañ ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Tey nu war a tàmbalee ak yéen yaa man ila siwaaya asxabtal mabi salli bi taslimin ala nuuri rabbi wa nuuri xayrihi min albaraya kama bihi taquudu li busraya. Muy wéy rek ba léegi di sant boroomam tabaraka wa taala ci wa ama bi nixmati rabbika fa hadis, ndax lépp ci diwaan bi daanaka noonu la ko sëriñ bi tëggee, sant boroomam. Yaa man, yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne asxabta dàq nga almabix lama la jaayoon, almabix lama jaayantoon ak yow, ilaa siwaaye mu daw jëm ci fudut man. Salli kon nag Yàlla nga sax dàkk di julli bi taslimin gu ànd ko sëlmal ala nuuri rabbi ci ki nga xam ne mooy leeruk weeru gàmmu, wa noori xayri ak leeru kudug moom sax minal baraaya ci bindeef yi, kama taquudu comme ni ki nga xam ne noonu nga womatee lii jëme ci man bihi ci daraja yonent bi bu suraaya sama mbégte man Sëñ Tuubaa. Yow Yàlla, dafa njëkk sant boromam na ko: yow Yàlla, yow yaay buur bi nga xamee ne dàq nga lu ma la jaayoon ba dootul ñëwati ci man, nga xam ne lu ma jaayantoon ak sama borom du ma ca dellu mukk mukk mukk, lépp won naa ko gannaaw mu won ma gannaaw. Mu wax ne Yàlla nag na nga julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy leeru weeru gàmmu, maanaam weeru gàmmu wulóor bi mu am yonent bi ci judd rek a tax. Moo tax borom xam-xam yi coow nañ ci weeru gàmmu, ana mook weeru koor ana ban moo ci gën, ban weer ban moo ci ëpp ngëneel. Waaye borom xam-xam yi gën a wér dañ ne mooy weeru gàmmu, ndax bu fekkoon ne gàmmu amut, weeru gàmmu amut, yonent bi juddut, konoon Laylatul qadar moom darut far am. Kon dégg nga, konoon Laylatul qadar darut far am. Terul Yàlla ne guddig Laylatul qadar ci lañ njëkk a wàcce waxyu alquran. Loolu kon lu ci mat a bàyyi xel, weeru gàmm bu amutoon, bu yonent bi juddutoon, kon fa tabarakallahu weeru koor du am, ndax weeru koor yonent bi lañ ko jagleel aku xeetam. Kon buy puukaroo ci yeneen morom weeram yi, du puukaroo leneen lu dul yonent bi moo gane jamono ci sama biir. Weer yëpp bu ñu doon puukarewu, bu weeru gàmmu génnee bu puukarewoo ñoom ñëpp dañuy ñàkk. Kon loolu kéemaan la. Waaye mooy leeru ku bokkut ak moom sax ci mbindeef yi, mbindeef yëpp seeni leer mu ngi bee ko ci leer bu yonent bi. Min nóor yi kullu nóorin saati on bi sana nooru nu joomi wa nooru samsi wal xamari. Wax na ko ci xasida xaasal masra bu saafi, xasida googu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasida gu neex la. Waaye mooy leer ku dul moom ci bindeef yi ñëpp seeni leer mu ngi bee ko ci leer gu yonent bi, comme ni nga xam ne yow Yàlla ci barke bi yonent bi ci nga wooma tey sama mbégte jox ma. Yaa rabbi, yow sunu borom, salli Yàlla na nga julli ala xayri nabi ci kaw ngën ci yonentu Muhammadin, trop mooy Muhammad, ma salaam ànd ko sëlmal goo xam ne mut ni bi aji xaabaabal la, mooy aji bëri la rek, moo du am yemukaay. It naam mooy ay iksaaru, maanaam mooy bëri rek. Julli ak sëlmal goo xam ne du am fu yemukaay, day sax rek. Wa ali julli wala ci waa këram wa bi ak saxaabaam ya. Yaa man waxab, yow Yàlla mi nga xam ne yaa may lii ñeel ma almuna sama mbébét, wala walam tooñe te doo jëmale ma ko lii ci man araxab lu ñuy wax tiit. Yow suñu borom, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci kaw ngën ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ngën ci yonent yëpp, turam mooy Muhammad, naan ko sëlmal goo xam ne day bëri rek di dem, nga xam ne du am fu muy yemukaay mukk. Julli waale ci waa këram ak saxaabaam. Yow Yàlla, yow mi nga xamee ne yaa ma may, dégg nga, mboolem li mu doon bébét ci yow yëpp jox nga ma ko, may ma ko, te doo jëmale ci man mukk lu ñuy wax rahab.
Rahab terroriste daan nañ ko wax rahab, baatab rahab. Ndeysaan, Sëñ Tuubaa ko dàqee ci réew mi, wax na ko ci Mafaatihul Bichri: yaa man bihi lam yanhu ni irhab. Ah, jëf am mbooloo rek daal leen sànni bomb gi. Waaw, loolu tubaarkala bëri woon na fi lool. Sëñ Tuubaa ne Yàlla moo ko fegal ci réew mii di Sénégal, suñu borom musal ko ca. Boo demee ci Mafaatihul Bichri da nga ko ca fekk. Rahab, gaa yi xam nañ baatab rahab mooy lan. Tiit lay tekk rek, waaye boo ko déggee du tiit mi xam ni nit ku jékk ba yàgg tiit. Dafa am lu ko waral de. Yaa man azamtani, yow Yàlla, yow yaay ki may musal min xulaati ci ñi nga xam ne dañ maa bañ. Wa jutta te tabe nga lii ñela bi safi ci ak sell wasilaati ak may. Dégg nga? Yow suñu borom, yaa ma musal ci ñi nga xam ne dañ maa bañ ñëpp, musal nga ma ci ñoom. Manuñ ci man dara, def nañ pexe mu ne waaye manuñ ci man dara. May nga ma ak sell, mooy luñ ma def lu ne du ma fayeeku mukk ak ñoom. Waaw, kooku mooy ak sell gi. Yàlla may na ko sell goo xam ne luñ ko bañ bañ moom du tax mukk mu jéppi leen. Waaw, tubaarkalla. Waaw, ñu nit noonu bu la bañee te yëgoo ko noonu, bañal ga day mujj këpp ci kawam rek. Bëri na noonu bu tawat, bëri na ko tawat, ñi ko yóbbu hôpital da ca fay lu ne. Wallahi boo xooloon feebar ba ko dal, bañ bañ ku Yàlla gërëm kese la. Bu leen feebar mu mujj na këpp kawam, jural ko aw feebar, mu faatu dem safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Tabe nga ma sell ak may. Mun su diiru salaytu julli naa ala xayril wara ci kaw ngën ci mbindeef. Dégg nga? Xam nga sëriñ bi mostu dañ mukk di julli ci Yonent bi salaay salaam. Moo tax mu ne waqat xalaytu te takkaayal nga kulli sama lépp bi di daa sa ngërëm. Amul lenn loo xam ne nekk na ci man Sëñ Tuubaa ta amul sa ngërëm yow Yàlla. Diirub julli naa ci kaw ngën ci mbindeef, yow Yàlla ci nga ma takkaayal sama lépp mu am ngërëm. Amul lenn loo xam ne nekk na ci man ta amul ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Waxat tadaranto te toroxlu naa mbir moom, toroxlu naa ileeka jëm ci yow bi doxa di ko jaare ci anamuk ñaan. Yaa xayra man, yow ngën ci koo xamee ne daa xëy na da dégg nga daxaahu daaxin da nga nangu ñaanu aji ñaan joo xam ne xat daxaa koog ñaan na la. Li kaw ni ka ngir sag nekk arab ba di buur bu yare wa kaw ni ak sama nekk ala abda di jaam bu lay jaamu la ko jëm ci yow. Wa yub daa da nga feeñal lii ci man xayra xuyóorin ngën ci yiw yi. Yàlla maa ngi lagg di toroxlu, Yàlla nag ma yërëm, maa ngi toroxlu di jëm ci yow di ko jaaree ci anamuk ñaan. Ñaan yi mooy toroxlu. Xam nga ni ki tey buy ñaan wane na moom amul dara, ka muy ñaan rek la jàpp ne moo am. Kon Yàlla li mu gën a bëgg koy def mooy ñaan. Ndax boo ko def ñaan, dañuy wax ne xeeti jaamu Yàlla yëpp mi ngi ci ñaan. Ndax boom ba nga ñaanee rek ci nga xam ne yow amoo, sa mbokk yi kenn amul, ndax nangoo ci ñaan kenn. Kan ngay ñaan? Borom bi subhaanahu wa taala. Kon moom rek moo du jeexal. Moo tax mu di la ñi di ko ñaan. Doomu aadama yi nag diiluñ kenn ñi di ñaan. Mën ngaa ñaan doomu aadama waaye du lu digal nga ñaan ko. Yàlla nag dafa digle ñi ñaan ko. Te ba noppi nag boo koy ñaan, bu ko ñaan lu tuuti. Sëñ Saalu nee na ponkol même ni Yàlla kenn du ko ñaan di ñaan lu tuuti. Waaw. Tabarkalla, dañ ci bàyyi xel. Moo tax mu ne toroxlu naa jëm ci yow di ko jaaree ci anamuk ñaan. Yow ngën ci koo xamee ne dana nangu ñaanuk aji ñaan ci. Saa soo xamee ne aji ñaan ñaan na nam war a ñaane, mel na war a mel rek, Yàlla nangu ko. Moo tax mu ne ko yaa xayra man, yow ngën ci koo xamee ne dégg nga daxaahu dana nangu ñaanuk daaxin aji ñaan ji, dégg nga xat daxaa koog ñaan na la. Maanaam yaay ngën ci koo xamee ne daal képp kuy nangu ak ñaan, képp kuy ñaan nit, nit koog di ko fajal awaajom, ka ca gën nag moo Yàlla. Yàlla nag moom loo ko ñaan du la jëpp mu ko. Nit nag boo ko ñaanee tey, bu la yàggee may, bu yàggee mu xaddi. Waaye Yàlla moom déedéet, kooku mooy yaa xayra man daxaahu. Ay ñaan ji daal saa su la ñaanee loo war a ñaanee rek nga nangul ko ñaan. Ngir lan? Nekk gi nga nekk ci buur bu yere. Waaye nag ak doon gi ma doon ab jaam bu xeebu kot rek di la jaamu, lagg di torox lu jëm ci yow. Te yow Yàlla mboolem saw yiw yëpp da nga leen feeñalee ci man. Li ngën ci sa yiw ci man nga koy feeñale, loolu feeñ na. Defe naa ni suñu borom wane na kàttanam ak ñàkk tëleem ci Sëñ Tuubaa ci xéewal yi ko defal. Sël Yàlla nga julli bi taslimin gu ànd ko sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang Muhammad, turam mooy Muhammad. Yaa man, yow Yàlla mi nga xamee ne maxaa far nga bi ci barka bi ci daraja yonent bi ala ana lépp luy xeeti coona. Yàlla nga sax dàkk julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yow Yàlla mi nga xam ne ci darajaay Muhammad moomee di sallallahu alayhi wa sallam ci nga faree ci man lépp luy coono yaram. Waxa dayta fajal nga lii ñaal ma alhaaja haajo ba. Sastix naa i mbir moom mooy borom doylu sëkk bi ko ci yow. Ma asukuri ànd koog di la cant wasanaay ak di la kañ-kañ yu rafet ta muy tagg. Yàlla fajal nga ma mboolem aajo bu ma doon am ci yow. Moo tax sama lépp dama ko doylu wakiil ko ci yow. Ànd ko fu ma toll li nga may jox ma di la ci sant, du ma dañ mukk di la sant, waaye di la kañ ci sa mel yu rafet yi, sa tur yu rafet yi. Sël Yàlla nga julli bi taslimin ko ànd koog sëlmal ala xayril basar ci kaw ngën ci mi def man mooy ki nga xamee ne tuusilu da nga yeggalee lii jëme ci man bii ci darajaam xayra bu son ngeen ci ay mbégte. Sayidina kooku mooy sunu sang safi ana mooy ku nuy rammu Muhammad di trop mooy Muhammad wa ali julil ci waa këram wa bi ak saxaabaam yépp wala humma di ak mboole way sant ñi Yàlla.
Yàlla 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 nga sax dàkk di julli gàndu ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindee fi Yàlla yëpp, moo ci gën, sallallahu alayhi wasallam, mooy ki nga xam ne yow Yàlla lépp loo may jox bala moo yegg ci man da nga koy defee ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ngën ci mbégte gi nga ma jox itam ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nga ma ko joxe. Kooku mooy sunu sang, mooy ki nu tinu ëllëg yomal xiyam, xettaluñ ci jafe-jafe ak problème yi, njàqare yëpp mooy ci tinu. Turam mooy Muhammad. Jullil ci waa këram ak saxaabaam yi ak mboolem koo xam ne mi ngi sant boromam ak julli wàlla ci moom. Yàllaaw sunu borom, Yàllaaw yow Yàlla, woo naa la ci sa tur yi di ismu saat. Sëll Yàlla na nga julli abadan ba faw, wasalima te sëlmal ba faw alal la si ci yonente bi nga xam ne, ci yonente bi nga xamee ne tax di moo jiital gi nga ko jiital xat olima xamees na ko. Mooy kan? Mu ne sayidina mooy sunu sange Muhammadin, turam mooy Muhammad. Waaye nag wa karima, Yàlla na nga ko doolee teral. Kama tuddimi, comme ni nga saxalee dàkk lii ñeel ma bii ci darajam alkarama say tiranga ci man. Yàlla maa ngi lay woo naan la jullil ba faw, sëlmalal ba faw ci yonente bi nga xamee ne jiital gi nga ko jiital mu jiitu ci mboolem bindi fi te bokkut ci kursu bi. Nee na loolu ñëpp xam nañ ko. Xataa dara sax xoo xumrun man xalima ca mimi sax nee ñi manqué xel, dof yi sax xam nañ ko ak ñi xam ñëpp xam nañ ko. Kooku mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla maa ngi dagaan ci yow nga dolli koo teral comme ni nga xamee ne say tiraange ci nga ko sëmbaxtale sama kaw. Fu ma xool de gis say tiraanga te lépp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne maxaa far nga xan nii moolis ma bii ci barke bi yonent bi xayra ridaa ika lu dul sa ngërëm. Wa an tax suda, dégg nga, ak walis may jublu kax 28 fa maxaa faru na ba dem lii ci man. Yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne yaa dindi ci man lépp loo xam ne gërëmoo ko rek, yaa ko dindi ci man ba du ma ko jublu, loolee du ma jublu. Naka noonu itam li ma jaayantoon yow mu doon 28 du ma ko jublu mu ko, faru na ba dem, dégg nga. Moo tax ma ne ko yaa man yow yaay ki nga xamee ne maxaa far nga an nii moolis ma mooy jëlee ci man bi ci barke bi yonente bi xayra ridaa ika lu dul sa ngërëm. Wa an tax su da ak walis may jublu kax baatab kax ta muy 28 lépp suñu borom dootuma ko jublu mu ko. Fa maxaa faru na lii ci man, faru na ba dem. Maxaa mooy faru na, maxaa mooy far nga, maxaa nag mooy dem na, dégg nga. Sël Yàlla na nga julli bi taslim nga ànd ko sëlmal Ali ci yonente bi. Wajal Yàlla na nga def nas mi sama wëy saa wii xayra jasa in dañoo xasab xam sa gi muy ngën ci ak pay yéen jaxelu goo xam ne dana ko doon noonu mu tawaa la. Yow suñu borom, Yàlla na nga sax dàkk di julli julli gu ànd ko sëlmal ci yonente bi. Yàlla na nga def xasida gi nga xam ne muy ngën ci ak pay, bu ñu xoolee pay ga ci gën na doon xasida gi, dégg nga. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, firi guñ koy firi ba ñenn ci mbokk taalibe yi di ci jëriñu, fa tabarakallahu, Yàlla doon ngën ci ak pay goo xam ne suñu borom dañu ko dencal suñu balaasu misaan bi ci ëllëg yomal xiyam. Moo tax ne Yàlla na nga julli julli ko ànd ko sëlmal ci yonent bi. Yàlla na nga def woy wi muy xasida gi muy ngën ci ak pay goo xamee ne fa tabarakallahu dana ko doon. Defe naa ne ñëpp la ñuy bëgg rek mooy payarug Yàlla yomal xiyam. Ah, ku Yàlla payut, ku Yàlla pay sa jëf ju bon nga am gàcc de, waaye Yàlla ku pay sa jëf ju baax rek fa tabarakallahu nga daal di am ndam ci saahir ak ci baatin. Kon Yàlla na nu Yàlla jëflanteeg ñun ci fadloom te bañ a jëflanteeg ñun ci adloom. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne ma far nga ani moolis ba maa lépp loo xam ne sadar gongeeku na, gongeeku mooy bay ko mi nii ci man mi na laqaa ci neen wala tuf di te doo bëbbal mukk lii di jëm ci man alkadar lépp luy xeeti nax nax ya. Yàlla lépp loo xam ne neen la woon mu nekk ci man, loolu waxin la. Sëñ bi mostu def neen, sëñ Tuubaa neen sama xol rek mostu jublu loo xam ne Yàlla gërëmul ko. Lam yemil kalkali li xayri ilaahi, defe naa ne kooku lam an huma lam yufidi, ndax lu njëriñ lu amul njëriñ boo ko dul jublu nooy defee neen. Neen bi yëpp boo gisee nit ñi di wax neen di jëf neen, parce que dañ ko jublu jox ko seen yitte ya. Kii nag moom jubluwut lu amul njëriñ, moo tax du mën a dem ci neen. Moo tax Yàlla yaa dindi ci man lépp loo xam ne nekkoon na ci man ci ak neen, yaa ko far dindi ko mu set wicc. Bu doon ab tomb nekkatul fa, yaa ko dindi. Te lépp luy waral nëx-nëx, jafe-jafe àdduna yi gàllankoor nit ki dootul ñëw di ci man ma ko. Loolu mooy waliya laa tuf dil kadar. Sali Yàlla nga sax dàkkari julli ala xayril wara ci kaw ngën ci mbindeef. Dégg nga de, waaw waaw. Alance mooy aji màgg waxut Yàlla nga womat loo jëmee ci ma atabsiro mbégte, atabu siira mbégte fii nasimi ci sama biit nose gi, sama biit woy wii. Yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw ngën ci mbindeef moom mi nga xam ne mooy aji màgg ji. Yàlla na nga ko womatal mbégte ci sama xasidi gi, sama woy wii. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne xafarta jéggal nga lii ñeel ma bi fadlika ci sa ngëneel jamiixa ma mboolem la nga xamee ne jaa a dikkee woon na mini ci man min sunoo bin ci ay bakkaar. Yaa sami yow Yàlla muy aji dégg ñaan ji. Yàlla jéggal nga ma ci sa mbaax, ci sa ngëneel, mboolem loo xamee ne defoon naa ko ci bakkaar ba ma la ko ñaanee ba buddee ko ci rek ba mu set wicci dellu ci yow rek ci nga ma jéggal lépp. Wa jaxal ta def nga niyati sama yéene, dégg nga, xayran muy aw yiw min amal ci jëf ja, dégg nga. Watuusilu da nga yeggale lii ci man al amal mbébét la, waaye nag biri daa ànd ko li nga xam ne mooy sa ngërëm. Yàlla sama yéene yëpp def nga ko muy ngën ci ak jëf, nga xam ne bu ma yéenee rek egg na ci xaayatul amal dayoog jëf, maanaam fu nit ku baax jëf jëfam fa muy toll lam ci am ci yu ak gëneel, sama yéene rek Yàlla def na ko loolu. Waaye la mu doon bébét yëpp suñu borom jox na ma ko ba noppi nag teg ma ci Dama caa sant daal di ma cee gërëm. Ndax ñaareel nit jox la dara waaye du la ci gërëm, nga ñaan ko mu jox la waaye du la ci gërëm, du kontaan ci may gam la ko may, may ak ñàkk pexe la. Yàlla nag dafa jox Sëñ Tuubaa ba noppi, lam ko jox yëpp mu ànd ko gërëm ko, sant ko, te dootu ko xisaab, du ko ci mbugal. Wa ja'alta def nga niyati sama yéene xayran ak yiw, muy ak yiw min amal ci jëf ja. Wa tuusilu da nga jox lii ñeel ma al amat mboolem sumay mbébét bi di daa ànd ko sa ngërëm, lépp jox nga ma ko yow borom bi subhaanahu wa taala. Sël Yàlla na ko julli bi taslimin ko ànd ko sëlmal alal muqaddimi ci kaw ko ñu jiital ko. Kama tuwasilu comme ni ngay yeggale ilay jëmee ci moom xiddami sama liggéey bi. Yàlla na nga sax dàkk di julli ak sëlmal ci yonente bi nga xam ne yaa ko jiitalal sa bopp, comme ni nga xam ne liggéey bi muy xasidi yi may taarif yépp yaa ko yët yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu gis ko fa mu nekk ca raw doom bu tedd ba. Yaa man yow Yàlla, yow yaa ki nga xam ne yaqulu da nga womatal lii ñeel ma xayra xóoti ngën ci ak dund. Kama jaxaltani comme ni nga ma defee munal wuquuti may mbégum waxtu yi. Yow suñu borom, yow yaa ki nga xamee ne danga ma womatal ngën ci ak dund, dund ga ca gën. Dégg nga, ñoom nag bu ñu waxee dund mooy dund ci seen borom subhaanahu wa taala ci waxtu ne. Waaw, ak lépp loo xam ne dañ koy lekk rek, loo xam ne dañ koy lekk rek, loolu mooy xóot. Xóot bu ma ci waxee rek mooy dund àdduna gi rek, lu nit ki da añee, lu muy reeree, lu muy ndékkee. Waaye buñ ko waxee rek asiyan ci dund ak asiyan, maanaam mooy dund gu ñuy dund ci seen borom subhaanahu wa taala ci waxtu ne. Moo tax yow yaay ki nga xam ne danga ma womatal ngën ci ak dund comme ni nga ma defee may mbégtu waxtu yi. Ndax wasirtu furxatal wuquut bi amali wa kalimi. Bu ngeen demee ci xasida ak Mafaatihul Jinaan dangeen ci fekk loolu. Mu ne mujj naa doon mbégtu waxtu wi, samay jëf, samay wax yépp, bu ma jëfee wala ma wax, 3 heures day bég, 4 heures day bég, 5 heures day bég, 6 heures day bég, 7 heures day bég. Xam nga loolu masuñ dégg ko wax nag, loolu nag dañuy déggu kenn ko wax nag. Wax dëgg Yàlla, waxtu yi dañ may bigee, heure yi dañ may bigee, lépp lu Yàlla sàkk daf may bigee. Loolu na dégguñ ko wax. Ku yore ay bët sax daf may gisee. Dégg nga, ku yore ay bët di gis rek, Sëñ Tuubaa ne man daf may bigee. Xam nga kooku nag tabarkalla, ah waay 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 waay, tabarkalla. Moo tax mu ne ko yaa man yaqul, yaay ki nga xam ne da nga womatal lii ñeen ma xëyra xóoti ngën ci ak dund. Kama jaxaltani comme ni nga ma defee munal wuquuti may mbégum waxtu yi. Nga xam ne fu ni waxtu yi ci boppam dañu bég ci Sëñ Tuubaa waxtu wu ne. Masalan heure biy daw ni 3 heures, 3 heures ci boppam, 4 heures ma nga yàkkamte Sëñ Tuubaa ñëw. Waaw, 4 heures mi ngi yàkkamte jot ngir lan? Sëñ Tuubaa nekk ci biiram di jaamu Yàlla. 4 heures ci boppam da ko yàkkamte, 5 heures da yàkkamte Sëñ Tuubaa, 6 heures, 7 heures da yàkkamte Sëñ Tuubaa. Nga xam ne waxtu ci boppam ñoo koy yàkkamti di nga di ko damaan, lu ñuy wax damaan, ngir lan? Mu fas génn rek ñëw seen biir di jaamu borom subhaanahu wa taala. Loolu defe naa ne kenn déggul lu mel noonu. Waaw, kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal. Ku am ku mel noonu da ngay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fayal la ko. Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon bu ko defee mu ngoog dara jooju la ko Yàlla may, dem ba lépp lu Yàlla sàkk rek dafa mujj doon lu koy bégee. Moom lay nettali benn par benn. Gis nga, wa furxata saati, yaa ma def ma doon bégum heure yi, wala ayaam yi ak bis yi, fii naw mi ci sama biit nelaw, wal juloo si ak jotaay, wal xiyaami ak naafale ak taxaw. Fay walla nee na suñu borom moo ko def gannaaw bu ñu doonee suñu borom def ko, defal ko mbébutug waxtu yi. Ba tey dafa doon mbégum heure yi, heure yi daw. Masalan heure bu jot ni dañ naan 15h44, heure yii di daw, léegi-léeg 45 sax jot na, léegi 47, 46, yooyu yëpp dafa doon yoo xam ne dañ koy bégee. Waaye nag bis yi moom buñ ko waxee mooy bis bu ñëw rek day bégee Sëñ Tuubaa. Ci lan? Mooy buy nelaw wala mu jotaay wala mu taxaw. Nga xam ne ñoom nelaw yi Sëñ Tuubaa sax dañ koo bëgg, jotaayu Sëñ Tuubaa dañ koo bëgg, taxaw Sëñ Tuubaa dañ koo bëgg. Bis bu ci nekk Sëñ Tuubaa nelaw ci biiram da koo bëgg, jotaay ci biiram da koo bëgg, taxaw ci biiram da koo bëgg. Xam nga waxul sax jaamu Yàlla, waaye yii nga xam ne ay aadaat la, xeeti aadaat la, tabiya la, Yàlla bindee ko nit ñi te mën ko ñàkk def, muy jotaay ak taxaw ak nelaw. Kenn mostu gis loolu. Lay ndeysaan, ah, kenn mostu gis loolu. Wa fur anta saati, ma doon mbégum waxtu wala ayaami ak bisi, fii naa mi ci sama biir nelaw, wala juloo si ak jotaay, wal xiyaami ak taxaw yi. Wa furxatal axwaami ak mboolem at yi, wa suxóor yi ak weer yi. Wa furxatan ma doon mbégte li jëm li jumlati duxóor ñeel mboolem jamono yi. Wa furxatal Muxtaar yi doon mbégum ka ñu tànn ka te mooy yonent bi. Wa saxaaba doon mbégum saxaaba ya. Kama ka faytani comme ni nga ma fegale yow Yàlla asa saxaaba lori niir yi. Wa furaatal malaayka ma doon mbégum malaayka yi alkiram ñi di way tedd. Yaa bàqeen yow mi nga xam ne yaay ki fee sax te doo faatu mukk. Te xóoru da nga womatal li jëmee ci man maraami sama càkkuteef. Xoolal li nee na at yëpp dañ may bégee, weer yëpp dañ may bégee, mboolem jamono. Xam nga jamono bokkut ak àdduna. Jamono ba nit ñi da dugg aljana, loolu ci jamono la bokk. Jamono ak dëxru moo gën a féetee kaw yeneen lu mel ni samaan.
Lu mel ni ñu naan samaan, xam nga turu jamono la, waaye dëxru moom bu ñu ko waxee diirub jamono. Boo dégg mu ne antal karimu anal xadimu dëxraan ba aljana sax, kooku dëxraan ci la bokk. Kon moo gën a yaatu. Mu ne mboolem at yeeg weer yi ak mboolem jamono yëpp dañ may bigee man Sëñ Tuubaa. Waaye yonent bi da koy bigee, saxaabi yi da koy bigee. Yàlla comme ni nga ma fekkee lori niir, lépp loo xam ne day beekoo ci asamaan di lore, man Sëñ Tuubaa mucc naa ci. Waaye itam suñ borom def na ma may mbégum malaayka yu tedd yëpp, nga xam ne kenn génnul malaayka yi moom ñëpp a tedd, ndax Yàlla leen bindee noonu. Ñoom ñëpp dañ may bégee. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa may indi li may sàkku yëpp ci waxtu ni sël, Yàlla nga julli bi taslimin gàndu ko sëlmal alal muassami ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ka ñu màggal ka. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne xat kunta nekkal nga lii ñaal ma bi ci darajaam bil axsami ca la gën a màgg. Yow suñu borom, Yàlla na nga julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu màggal, ku Yàlla màggal la. Yow Yàlla mi nga xamee ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga ma nekkalee ca la gën a màgg. Tur wëpp mooy turu ismulaay ahsam. Yàllaahu yow suñu borom, maa ngi lay woo yaa rahmaan, yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa rahiimu tey aji yërëm ku la soob ci àlaxira. Yaa man yow mi nga xamee ne sum yaa tudd tuddees na la bi xaribin aji jege ji wa mujibin tey aji nangu ñaan. Yow suñu borom, woo naa la ci ismu saat ak rahmaanu ak rahim. Woo naa la yow mi nga xamee ne képp ku la woo nanga ko bëggee ku jege nga. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla nee na seen bu mu xool sax maa leen ko gën a jege. Waaye itam yow yaay aji nangu ñaan, yaay accordel sab jaam ñaan gim la ñaan. Kon loolu lañ tuddee Yàlla. Yàlla dafa tudd al qarib al mujib. Aarifoona billahi yëpp xam nañ ne loolu moom Yàlla moom mostu dañ di ko doon jege ba noppi nag tey wuyu ñaan, ndax aarifoona billahi dañuy jege seen borom subhaanahu wa taala. Moo tax saa bu ñaanee Yàlla bala ñuy yëkkati seen lamee rek Yàlla nangu na ko. Wajjex Yàlla na nga jëmale salaama yil qadimi say salaatu wasalaam, yow Yàlla mi nga xam ne yaa fi jiitu te amoo foo tàmbalee, albaqi te doon ku fee sax ba foo te doo faatu, sil aradina yow mi borom suuf yi, azab ay yey juróom-ñaar wa tibaaxi ak asamaani juróom-ñaar yi da way déyile, ila nabi jëmee ko ci yonente bi Muhammadin turo mooy Muhammad, wal ali ak ñoñ ñëw sax bi ak saxaabaam ya, fil haali fii ci lu teew, fil maali ak delluwaay bu ëllëg yawmal xiyam. Dégg nga mun yow suñu borom, Yàlla na nga jëmale sa salaatu wasalaam, yow Yàlla mi nga xam ne yaay qadimil baaqi. Ñaari tur yu la tawhid. Al qadimil baaqi daanaka tur Yàlla yi boo ko doon misaal, gannaaw ba awaluk axiru ñëwee ñaar yi mënu koo génn. Alxadim mooy ki fi jiitu te amul fu mu tàmbalee, kenn du ne fii la tàmbalee, amul kenn ku mu fi fekk. Albaqi mooy ki nga xamee ne du faatu mukk, day wéy rek di dund te dund gi nëx-nëx du ko gaar. Mu ne yow mi moom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar nag, na nga jëmale sa salaatu wasalaam ci yonent bi nga xam ne mooy Muhammad, jëmale waale ko ci waa këram ñëpp ak saxaabaam ya tey jii ak ëllëgënu jëm. Waaye nag bi jumlatu rusuli ak mboolem yonent yi alkiram ñi di way tedd, salaatu wasalaam gi da ñëw ba ci ñoom. Wa jami anbiya yi, waaye ak mboolem anbiya yi ña Yàlla jox xam-xam nu boo te yónniwut leen ñëpp, salaatu gi da ñëw ba ci ñoom. Yaa karim yow Yàlla muy aji tedd ji, yaa sami te aji dégg ñaan ji, yow mi nga xam ne daal lu waay wax, lu waay jul, lu ñu dégg nga ko, yow yaay aji tedd ji, balaa nit dala ñaan sax lam ko lam lay ñaan nga defal ko ko ci sansa. Kon nag na nga womat sa salaatu salaam jëmee ko ci yonent bi ak mboolem yonent yëpp ak anbiya yëpp fa tabarakallahu. Mu ne yow sun borom subhanahu wa taala, waqut salaamayka ila samaniya fi jumlatil amlaaki wasril faniya. Waqut Yàlla na nga womat salaamayka sa julli ak sëlmal. Waxoon naa la salaama yi wala salaamayka foo ko dégg la taxlib la, dañ ko def lu ñuy wax musana, dañuy jël salaatu gi sool ko ci salaam gi. Dégg nga, moo tax foo jàngee salaamayka rek mooy assalaatu ak salaam. Moo tax ma ne waxut Yàlla nga womat salaamayka sa salaatu salaam ila samaaniya jëmee ko ci juróom-ñett ya, fii jumlatil amlaaki ak ci biir mboolem malaaka ya yépp. Dégg nga, mu yeesun borom Yàlla na nga womat sa julli ak salma jëmee ko juróom-ñett ya. Loolu mu ngi ci jublu rek juróom-ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo yenu aras te alxuraan indi leen. Waaye nag ba léegi nii may wax ak yéen nekku ne ñoom ñëpp ko yenu de, waaye nag bu ëdduna tukkee ñoom ñoo ko yenu. Waaye jamono ji ñëpp borom xam-xam liñ dëppoo mooy yenu wuñ ko ñoom ñëpp. Sëñ Tuubaa moom la indi nag ca xasida ko te ko di Mawaahibul Quddus, daal dina ku mokkal sa tur bala ngaa faatu ñu wala sa dëkk waaye ci aljana. Kon moom la wax juróom-ñett yooyu nga xam ne fa tabaarakallaahu juróom-ñetti malaaka la. Mu ne na nga womat sa salaatu wasalaam jëmee ko ci ñoom ak ci mboolem malaaka yi yëpp. Moo tax mu ne waxul Yàlla na nga womat, dégg nga, salaamay ko sa julli ak salma ila samaniya jëmee ko ci juróom-ñett malaaka ya fii jumlatil amlaaki ak ci ba ci biir mboolem ay malaaka, mboolem biir malaaka ya rek Ak malaaka mu mën a doon ak fu mën a nekk rek nekk rek, julli wàllal ci moom ak sama gannaaw ba nga jullee ci juróom ñetti malaaka ya. Loolu moom xatful xaas la min xatful xaas alal am, ndax bi mu ne fii jumlatil amlaaki samaani yee dugg nañ, waaye min xatful xaas alal am dafa tudd samaani yee ba noppi indi fii jumlatil aflaaki. Dégg nga? Kon loolu ku xarala la, xeeti mbindin yi yàgg na koo def. Nga xam ne niñ bindee fi gënantee noonu lay settee, noonu lay settee seen biir. Waaw, bi ñaanal ahlu badar da leen di ber, bi ñaanal saxaaba yi da ciy xool ñeent ñi gën a foor, Abubakar, Umar, Usmaan, Ali. Gis nga, te bu noppee ba noppi nag daan leen ñaanalaat ci biir ñaan yee. Bu ñaanal malaayka yi dana seetee Jibril, Mikaayil, Israfil, Asraila. Bu ñaanal yonent yi, gis nga, dana am ñoom ca seetee. Noonu la koy toppee. Dégg nga? Kon lépp rek di màggal borom subxanahu wa taala ak di ko jox wàccuwaayam ak ci ay soppeem yii nga xam ne képp koo xam ne yegsi na ci ñoom, danga war a commencé nag di julli ci ñoom ak i sëlmal ci waxtu ne. Dégg nga? Waaw. Wasri Yàlla na nga jand alfaaniya aji jeex takk ji ci yow. Loolu mooy gërëm rek. Waaw, Yàlla na nga jënd aji jeex ji, loolu mooy gërëm ko rek. Xam nga Yàlla du jënd mbindeef, waaye nag Yàlla dafa wax ne bu ngeen lebalee Yàlla bor bu rafet dana leen ko fay. Waaw, kon mu ngi mel ni nit ki jaamu Yàlla dafa am lu ko Yàlla di fayee jënd ko, waaye déedéet. Xam nga Yàlla dara war ko. Loolu waxin la. Yàlla nee na bu ngeen lebalee Yàlla bor bu rafet dañ leen ko fulal. Xam nga ki ngay lebal 1000 francs, bu dee ci lislaam xaraab na. Ma lebal la 1000 francs nga fay ma 5000, loolu dafa xaram. Wala ma nga jaaxle, am na ñu koy def sax, du tey am na ñu koy def. Am na ñoo xam ne bu ñu jaaxlee dañ naan la leel ma 50 000, bu mu lay fay fay la 100 000. Pourtant loolu dafa xaraam ci lislaam. Yàlla nag boo ko lebalee benn bu baax, moom mën na laa fay ay junni junni junni. Kon kooku mooy Yàlla. Moo tax ko nag waste sëñ bi dafa seer, kenn mënu koo jënd ku dul boromam. Moo tax boo amee marchandise rek du ko jëmale ci mbindeef yi, Yàlla la koy jaay. Même Yàlla fu ni itam bu amee lu mu bëgg a jënd ci xeeti marchandise, ci sëñ Tuubaa la koy jëndee. Sëñ Tuubaa buy jaay wóolul kenn ku dul Yàlla. Waste Yàlla na nga jënd alfaan yi aji jeex takk ji ci yow. Loolu kéemaan la, Yàlla na ko Yàlla fayal barke sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal waay waay, bu mu laa mu toon xam fan laa jëm waay. Waaw, bu mu laa mu toon daal naa ne dañ lay créer. Mu ne istari jënd na mi ni jëlee ci man alasi la nga xamee ne sàllafa hoo wëlbati naa ko ilaa xayree mu jëm ci ku doon maan kax te mooy 28 bi ba di leen ci lu wettee loolee yëpp xaa goo xam ne dana sax faw ilaa di ay xéewal. Ilaa bu mujj bi ay xéewal lay tudd, ilaa bii nag jëm na nangam moom lay firi. Yàlla li nga xam ne dama ko génne sama bopp compte ko ba mu de 28, ma ne ko seppet sànni na le, Yàlla jan na ko moom. Waaye daf maa jox lu wettee loo xam ne moom lu wettee loolu loo xam ne day sax du jeex. Xam nga bu dee li muy jaayanteeg Yàlla day jeex. Tey fii marchandise boo fi mën a am day jeex. Bu dee lu ñuy lekk la day jeex. Ak lu mën a doon day jeex nga dem jëndaat. Waaye ne Yàlla da ko jox loo xam ne moom du jeex moom Sëñ Tuubaa. Te lii fu ne li ko Yàlla jox nii nee na yomal xiyaam lañ koy xam de. Nee na lim jaayanteeg Yàlla kooku yomal xiyaam la ñuy dajji gaal yi. Payoor gi yomal xiyaam lañ koy xam. Waaye nee lii maam mu ngi mel ni mbana goo xam ne dañ koo duy mu fees rek. Ñu togg ko, gis nga mën a boo demee ci ciit yi wala ci yenn kër yi nga xam ne mbana gi dañ koo togg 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 ba mu ñor, am ko sob dem dippi kaleer gi. Gis nga cuulit loolu, saxaar soosu di génn, ñëpp xam ne kër gi ceeb lañ togg tey. Nee na xéwal yi noonu la mel. Saxaar si nag mooy xéwal lu nekk ci àdduna, waaye nag la tax ñu duy mbana nee na ëllëg yomal xiyaam la. Allahu akbar. Kon istari jënd na mi nii ci man alasi la nga xam ne saraftuhu wëlbati naa ko ci man ci sama bopp ilaa xëre mu jëm ci ko man, maanaam bàyyi naa ko sànni ko. Ñaata la mu ne kaaf 20 la, xalonku juróom-ñett muy 28 tolloog xarfu tubaab bi badalin jox na ma lu wettee loo xam ne yëpp xaa day des ba faw ilaa doon ay xéwal. Yaa man yow Yàlla yow yaay ki nga xamee ne, yaa man yow Yàlla yow yaay ki nga xamee ne jaxalta yaa def nisaamee sama wéy wi salaatan muy julli saakiya guy aji sell wicc asab ta dàq nga xedaaye sama noon ba baakiya muy aji jooy. Yàlla yaa def sama julli gi mu doon julli gu sell gu daray nëx-nëx loo xam ne nekkut ca, lépp danga ko nangu rek. Yaa dàq sama noon bu doon liw toog man muy jooy fu mu nekk day jooy. Dégg nga? Ila siwaaya wali xayri maaliya ixtartuhu wali tasoonu maaliya. Sama noon boobu nga xam ne danga koo dàq muy jooy, ilaa siwaaya jëm na ko, jëm na ci ku dul man, wali xayri ma ak jëm na ci lu dul la nga xamee ne liyaa ñeel na ma, ixtartuhu ta nga tànnal ma ko. Maanaam jëm na ci fu dul man ak ci li nga ma tànnal. Wa tasoonu te da nga ñoŋalal lii ñeel ma maaliya sama alal. Gis nga maaliya maaliya bii alal lay tekki, bee maanaam mooy li nga xam ne maa ko moom. Dégg nga?
Jëm na fudut man. Bii nag mu ne yow suñu borom na nga ñoŋal sama alal maaliya. Maanaam noonu ba nga xam ne suñu borom da koo dàq heure bu ne muy jooy du nangoo jublu sëriñ bi. Nee na daw na jëm ci ku dul man ak li ma Yàlla tànnal, li nga xam ne maa ko moomal sama bopp. Waaye Yàlla dana ma proteesal, dana ma ñoŋal sama alal. Falaka ñeenal yow kottu kottu sukuri sama cant, sama cantuk cër ma xam din ànd ko cantu xool goo xam ne xaalin aji bel la. Yaa xaafiran yow aji jégal li wala di ñeel sama, dégg nga, sama waajur wa walidi ak sama ñaari waajur yëpp, dégg nga. Yow suñu borom ñeel na la sama cantu xol, cantu xol ak cantu cër goo xam ne du dañ mukk di dappatoo di sax. Yow mi nga xam ne Maamor Anta Sali yaa ko jéggal, waaye soxna Jaaratullahi yaa ko jéggal, dégg nga, ñëpp yaa leen jégal. Walat mooy tekki doom, wali wala di waaw kay ñeel sama doom wa walidi ak sama ñaari waajur. Kon Sëñ Tuubaa moo la xamal ne ay doom yëpp suñu borom jéggal na leen. Loolu nag kon nag doom yi Sëñ Tuubaa bu ne nañ xam ne samsu la, muy jant la. Gis naa ci mbindam ba taay muy wax ne ay doom ay jant lañ. Kon ku ne war na leen xormal, ndem nekku fi kenn gistu leen ci bët sax, waras na leen jox xorma. Moo tax ne yaa xaafiran aji jéggal nga li wala di ñeel sama doom, samay doom wa walidi ak sama ñaari waajur. Kon moom doom ak ñaari waajur yëpp suñu borom jéggal na leen. Kon ko tubaarkalla. Yaa man yow Yàlla yaay ki nga xam ne waxabta may nga lii ñeel ma axtaaru lépp loo xam ne danaa ko tànn bi kaw ni ko ngir sax nekk alfaala di defaa kon ma taxtaaru la nga xam ne danga ko tànn. Yow suñu borom na nga may lépp lu may bëgg ngir lan doon gi nga doon koo xamee ne lu ko neex def, lu mu bëgg def. Damaa bëgg nga may ma lépp lu ma bëgg ma nit. Tubaarkalla. Wasaara mujj na lii ñeel ma kitaabu ko sa téere bi xalilan doon sama xarit. Waxutta womat na lii jëmee ci man bi amanin sécurité ansaara ay ndimbal. Dégg nga? Yow suñu borom sa téere bi mujj na doon sama xarit. Fu ma jëm mag mooy ànd ma di ko jàngal, di ko tadabbur, di ko setantal te di jëfee ay maxnaam ak i laayam, di daw ay teram. Waaye wommatal nga ma ay ndimbal ànd ko sécurité ci waxtu ne. Waxutta womat nga lii jëmee ci ma ansaara ay ndimbal bi amanin ànd ko sécurité. Na yonent bi suñu borom defaloon ko waa ansaar ñi di ko dimbale, noonu la ma Yàlla defalaatee ay ansaar. Sëlli Yàlla julli bi taslim nga ànd ko sëlma ala man ci ka nga xamee ne radiya gërëm na ani ci man kama maxa comme ni nga faree, dégg nga, bi ko ci sa kàttan maradiya sama feebar. Yow suñu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne gërëm na ma man Sëñ Tuubaa ba noppi, comme ni nga dindee ci man lépp luy xeeti tawtu xol, Yàlla na nga julli noonu ci yonent bi nga xam ne gërëm na ma. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne xat surtout mujj naa bihi ci sa mbaax jaarallaahi di dëkkaale ak yow Yàlla, wa Jaara afdali ibadillahi ak dëkkaale ngën ci jaami Yàlla yi. Yàlla yow yaay ki nga xamee ne mujj naa dëkkaale ak yow, mujj dëkkaale ak yonent bi. Afdali ibadillahi mooy yonent bi, xasitu jaaralaay mooy Yàlla, kon dafa dëkkaale ak Yàlla, dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tubaarkalla. Bi kulli ma ànd ko lépp loo xam ne ixtiira da nga ko tànnal lii ñela mil mu baax ci yu dagan. Maa safa ànd ko sellal nga kulli sama lépp, kulli sama lépp bi rabaax yi ànd ko tonuxu. Yàlla lépp loo xam ne yaa ma ko tànnal ci loo xamee ne da nga koo daganal nga jox ma ko yow Yàlla, lépp damaa dëkkaale ak yow ca loolee. Ànd koog sama lépp da nga ko sellal ba noppi sama lépp tonuxu, lépp lu ma mën a am rek heure bu ne bénéfice bi day gën di yokk. Sël Yàlla nga julli bi tas leen nga ànd koog sëlmal ala xayri rasul ci kaw ngën ci yonentu, kama xat kunta comme ni nga nekkalee lii ñal ma bi ci daraja yonent bi bi xayri sol ngën ci ak pajuk aajo. Wa ali julli walal ci waa këram wa sax bi ak saxaabaam yëpp. Dégg nga? Mu ne yow suñu borom subhanahu wa taala daa mel ni enregistrement bi taxoon.
أشد منهم بطشا.